Seen doole ay doomu aadama yoo xam ne ànduñoo ak yow, xam nga da ngay fexe noo defe ba rëq seen ndigg, te loolu moo am. Xoolal sama yoon ci baal ma Fall, du ma wax turam, xam nga maire Médina ba pare. Boo xoolee li am ci moom muy maire Médina, pour message la pour sama frère Bougane, moom la ñuy rëq ndigam parce que bëgguñu mu am doole ci politique. Boo xoolee li am Pikine, message la ci moom, message la ci man, message la même ci Cheikh Omar mi, parce que xam na moom révolutionnaire la, day am loo xam ne da koy xam, mais dañ koy bàyyi mu nekk ci li mu nekk parce que xam nañu fi mu jëm. Te fi ñu toll nii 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 nii, man waxu mbedd mi laay wax. Waxu mbedd mi mooy li population Sénégal wax ne diw doyuñu, Aliou Sall yow doyuñu, Ablaye Timbo yow doyuñu. Après ñoom ñu ñëw jaay ñu doole, wan ñu ne kii wane ne nijaayu Macky la, xam nga kii wane ne rakku Macky la, di jënd ay conseil. Mais xoolal, ñun duñu découragé te duñu tekk suñu ngemb, parce que li tax duñu tekk suñu ngemb, ñii jëflanteel ñoom dañu def ne lépp xaalis la. Mais xoolal ñi nga xamante ni dañ leen a jënd muy côté Pikine, ñoo ngi ak seen liste de présence. Ñi nga xamante ni dañ leen a jënd muy côté Guédiawaye, ñi ngi ak seen liste de présence. Parce que bi ñu demee ci réunion yi, dañoo def seen liste de présence. Ñun dañuy dem gëstu. Xoolal, fii ak 3 mois di nga leen gis ñu féete beneen côté, parce que ku ci nekk kër gi ñu la jox wala 5 millions yi ñu la jox, après ki la ko joxoon du la ko joxaat, parce que des nañu yeneen 5 ans yoo xamante ni Ahmed Aïdara day gouverner biir Géejawaay, ànd ak doomu Géejawaay yi, te moom Aliou Sall du ci mën dara. Garantie affaire bi nekkatul ay conseil, affaire bi nekkatul labaj carte gi. Te bu fekkee ne xoolal ñoom ki leen jiite muy Macky Sall directement, moom moo ne bàyyi na labaj, bàyyi xel ci ay ndongam.
Bàyyi na njuuj njaaj.
Waaw, njuuj njaaj, merci. Xam nga boo nekkee kilifa ci am réew, xam nga ay nit fal la, nga respecté leen, doo toog di wax ay bàyyi naa ay njuuj njaaj, ay du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ko def, du ma ko def. Xam nga baat yooyu ñàkk respecté sa askan la. Moo tax xoolal, doon doomu Géejawaay nekkul ci juddoo Géejawaay. Doon doomu Géejawaay mooy nga respecté valeur yi nga xamante ni xoolal kilifa yi samp Géejawaay dañ koo bàyyi Géejawaay. Mooy nga nekk yow koo xamante ni da ngay am dignité, parce que lii am nii ak yenn kàddu yi ñuy dégg, xoolal fii ak 3, 4 mois, wallaahi dootuñu ko dégg. Billaahi maa la ko waatal fii, dootuñu ko dégg. Moo tax nañu doon ay doomu Géejawaay ci xoolal sàmm ay valeuru Géejawaay, xam ne ay doomu Géejawaay ñoo ñëw fekk ki nekkoon ci bopp bi. Di magistrat, premier magistrat bu Géejawaay, ñu déjjati ko teg ko fële, jël Ahmed Aïdara teg ci kaw. Léegi yow boo nekkee doomu Géejawaay, respecté waa Géejawaay, li ngay njëkk a def mooy respecté li waa Géejawaay ne moom la ñu bëgg.
La volonté
Mais nekkul ci juddu. Man juddoowuma Géejawaay, samay doom ñoo fa juddoo. Mais xoolal, Géejawaay moo ma gënal lépp lu ma am ci àdduna, parce que ñi ma war a njëkk a protéger mooy sama njaboot ak samay dëkkandoo. Voilà, foofu la ñuy xoolee kan mooy doomu Géejawaay ak ku dul doomu Géejawaay. Te Ahmed Aïdara 100% doomu Géejawaay la, parce que tey moom mooy premier magistrat bu Géejawaay, kenn mënu ci dara, Yàllaa ko def.
Très bien. Cheikh, tu as peut-être eu la chance nekk ci biir, côtoyer soit les textes wala xam bu baax lan ak lan la ñu wax. Tout à l'heure ñu ngi soulever cette question mooy entre la maman et la fille. Xam naa dinaa ñëw ci yow nga tontu ci, wax ñu un peu ce qui s'est passé. Mais Cheikh, reviens un peu sur les textes ak par rapport ak li xewoon démb.
Waaw, juste balaa may ñëw ci texte yi, féliciter Assane Diouf. Maa ngi ko koy wax keroog. Ma ne ko bu njëkk ba Assane Diouf rek la day wax, mais dafa am ay Sénégalais yu ko tànn. Assane Diouf léegi il est conseiller départemental à la ville de Pikine. Ça veut dire que nekkatul activiste buy wax, mais ay Sénégalais tànn nañ ko pour mu toogal leen, waxal leen. Et que je fais personne ne dira que Assane Diouf n'aime pas le Sénégal. Moi, je l'aime pour cet amour qu'il a pour le Sénégal, qu'on soit avec lui ou pas avec lui. Et aujourd'hui, il a une légitimité populaire. Maintenant, j'ai l'habitude de dire benn phrase.
La démocratie, c'est une affaire de gentleman.
Dugalaatal sa
Yëkkatee ndoo ko rek.
Cheikh, sa micro.
Nee na nañ supporter. Donc pour man am na benn phrase bu may wax.
Suñu lépp jotewul fépp. Ñun ñu toog ci plateau bi yëpp.
Waaw, gars yi.
Voilà.
Léegi xam nga
ñoo ko sagale lion yi.
Cheikh, li ngay wax génnul, dugalal sa bopp micro bi.
Sa micro.
Texte yi ñu wax, texte mooy organiser société. Même ci kaw tali bi ay texte la. Code de la route. Mais su la neex nga dawalee nu la neex, nga bañ ko respecter. Yàlla def ci li am Géejawaay, pour man neexuma, neexul Sénégalais, parce que waroon nañ ñu jox beneen image. Je donne tey un exemple: le maire Coumba Ndoffène Fall, le maire de Diamaguène Sicap Mbao, ki ko gagné Cheikh Aliou Bey, bokk Pastef. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Diamaguène lañ. Def nañ seen passation de service. Kii ñëw ne ko lii laa bàyyi ci kees bi, projet yi laa ci bàyyi, ñu saafonte. Mu ne ko maa ngi xaar sa collaboration bi dee.